Te lépp lu ñu am, ñu ngi koy bokk ak Sénégalais yi. Di ci def tamit aussi, di ci def ay ndimbal. Ndimbal mooy que képp ku am problème, bu ñu xam sax ni monsieur le maire am na ci gox boobu, li ñu njëkk a def mooy que ñu sollicité la. Ñi ci feebar, ñi ci am problème location, ñi ci am problème li ci nekk, ñu ngi dañuy di ñëw di suite, di ñu ci wax seen xalaat, ñu leen ciy jàppale. Kon ñun suñu taxawaay ci gox bi ñu dëkk am na njariñ. Bu ci Tabaski bi lu munti aw, dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax. Du dëgg? Kon tey tamit aussi, bu ñu monsieur le président recevoir, comme ni muy recevoir yeneen, muy médecin, muy secteur bu nekk rek, ci nekk muy te laajte sa xalaat ci réew mi. Ñu dañuy wax suñu xalaat ci réew mi ba pare tamit aussi wax ko suñu wàllu liggéey, naka lañ ci bëgg mu jàppale ñu si. D'abord sponsor bi ñëw na, te ñun tamit aussi bu ñu fàtte ni suñuy rakk suñu ginnaaw la ñuy liggéeyal. Tey ñu ñoo fi nekk, mais jàppale ni monde de la lutte moo ne suñu ginnaaw. Te tamit aussi jàppale suñu wàllu liggéey, ku ko def ku ne rek, ñun dañoo war tamit aussi jàppale. Comme man lu ma gis mooy que président jàppale na làmb, jàppale ne sport bi lépp. Ñun tamit aussi dañuy jóg pour jàppale ko, toujours loolu la. Waaw, dañuy jóg tamit aussi pour jàppale ko, te tamit aussi ñu ngi si ginnaawam, muy man, muy Modou, muy Boy Niang, muy Gris Bordeaux, képp ku fi nekk rek pour Sénégal, ñun dañ lay jàppale parce que Sénégal moo ñu ñor. Sénégal moo ñu ñor. Kenn fi nekk ñu lay xeex wala ñu di benn jafe-jafe, bu ko defee rek Sénégal la indi jafe-jafe, te Sénégal lañu xeex. Dañ koy jàppale ba keroog ñëw di jeex, kenn ñëw ñu jàppale parce que Sénégal moo ñu ñor. Ay citoyen lañu. Du dëgg? Sénégal yi juddoo, fi ñu yaroo, fi ñu màggee, suñu maamaati maam fi ñu juddoo, fi ñu yaroo, fi ñu màggee. Kon ñun Sénégal ñu bokk, war nañu mën a wax suñu xalaat ci Sénégal. Toujours su loolu la. Jàppale ñu du ñu gën a gore. Pare nañ pour jàppale Macky Sall ba keroog wala diwee kenn di ñëw ñu jàppale la. Sénégal moo ñu ñor. Voilà, loolu la. Ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale. Lu mu bëgg nit di dund te ku ko xam tamit xam ne jàppale na ñu liggéey dëkk bi. On dit la vérité, jàmbaar la. Nit bu nekkee ci réew, nekk njiitu réew, Yàlla teg ko fi. Non, nañ ko jàppale, nañ ko nangul liggéeyam. Jàmbaar la, liggéey la. Ku ne gis ne tamit aussi ni Sénégal mu ngi yokk. Balaa ngaa xam nga def ci dëkk Afrique yi, Sénégal mu ngi avancé. Nañ ko jàppale ba mandaam jeex, keneen kuy ñëw ñu jàppale la, parce que Sénégal moom ñor pour jeunesse yëpp. Ñun nag ñu am lekk ñu ko ñun kese bàyyi suñu mbokk yi wala ñu bàyyi suñu supporters yi. Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal lañ xam ne benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Beneen bi tamit mooy yëngu-yëngu dëkk bi, na gars yi delloo si xel bu baax a baax a baax, te xam ne tamit aussi ku fi gaañu, jàppale sa bopp la gaañ. Képp ku fi am problème, jàppale sa bopp la gaañ, sa askan nga lor. Nañu ba xel bu baax, rafetaat jikko yi. Saaga yi mun na ñàkk. Du dëgg? Voilà, saaga yi mun na ñàkk. Comprendre expliqué kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu jàpp tamit aussi lu neex rek waaye wax ku jóg rek wax lu la neex, nañ ko xalaat bu baax, parce que Sénégal musul mel nii. Nañu xalaat suñu bopp bu baax te xam ñëpp Sénégal moo ñor, Sénégal la ñu bëgg mu amaat jëm kanam. Wasalaam, ba ci kanam.
Parce que tey ñun taxawaay bi ñu ci mën a am mooy taxawaayu Baye Fall, mooy ñoom ñoo jiitu, ñun ñoo topp seen ginnaaw. Li leen war mooy ñoom buñ jiitoo, ñun ñu gérer couverture bi. Moo tax tey suñu toogaay fii di wax sax mënoon na ñàkk, ndax ñoom matal nañ yëpp, mais comme que ndigal la, dañuy wax di wax rek toujours ne ñun ñu ngi ci seen ginnaaw. Te initiative bi, li ci ëpp solo ak li gën a tax képp kuy mbër nga war ci sawar, mooy grand yi dañoo jug pour bëgg def seen apport ci Sénégal, mooy dugal seen loxo ci Sénégal, donte yàgg nañ ko def. Te ku ci nekk, ñoom ñëpp dañoo dispersé woon, ku ci nekk di def li ngay def yow kese. Ñoom ñëpp nag bu ñu demee ba boole seen doole pour bëgg taxawu Sénégal, lépp lu Sénégal bëgg ñoom ñu ànd ci loolu. Loolu yaakaar naa sénégalais yëpp Ñoo ko war a rafetlu. Ba tax na seen audience bi fi mujjoon a am, dégg nañ ci ay wax yu baree bari yu ci am. Mais mbër moom, ku ko sori rek dof-dof lu moo tax ñëpp mujjee ñu jàppee ay dof, parce que ay nit lañu yoo xamante ne dañoo simple. Am na sama benn jigéen bu ma woo, suma mag, ne ma man gars yi liñ dem pale sax neex naqariw ma, mais fecc bi ñu fecc ci kanamu Macky Sall moo ma metti. Ma ne ko mais mbër feccal na ku ne. Mbër bu demee takk day fecc, bu demee ngénte day fecc, bu demee xumbal day fecc, parce que mbër mission am du sax dugg ci yenn affaires yi nii. Ñun suñu mission ci Sénégal, bañoon nañ ba li gars yi di def, rappeurs yi di créer affaire, di grève ak di yëngal, ñun ñoo leen ko dàq. Parce que bu dee fit, kenn ëpp ñu fit ci réew mi. Bu dee kàttan, même chose. Mais ñun dañoo ñëw taxaw taxawaay boo xamante ne ñun pour Sénégal kontaan rek moo ñu mën a yitteel. Mbër yëpp a neex, mbër yëpp dañoo saf xorom, mbër yëpp dañoo neex. Fu ñu toog dañuy waxtaan di xumbal, parce que ñun loolu moo doon suñu taxawaay ci réew mi. Looloo waral boo gisee yenn wax yu bëri nit ñi di ko wax mbër dof la, parce que moo jéemul sax bokk ci ay détails, parce que moom dafa jàpp ne sport moo ko war ak di kaf ak di foog nit ñi. Loolu nag nañu ko Sénégal conserver, parce que pour man làmb, képp ku koy delloo, képp ku koy ginnaawal, complexe nga, parce que c'est sport de chez nous. Tey boo gisee booy seetaan sumo, da ngay toog di reetaan, te ñi koy def yëpp c'est des milliardaires, parce que ñooñu jël nañu seen benn culture, valoriser ko ba mu yegg fenn. Moo tax bu mu gisee ñun ñoo xamante ne dañoo gëm souveraineté, ne dañoo gëm seen réew, ba pare di complexe ci làmb, du dara lu dul complexe la. Waaw, làmb loo xamante ne la dañ ko war a valoriser. Grand yi nag, li ñu def nii bokk na ci liy tax ñu xam làmb, mooy dañu war a commencer di am seen kàddu, ñu koy dugal ci réew mi, ñu fiy jël ay position, di wax seen ay bëgg-bëgg, parce que kenn gënu leen bokk ci réew mi. Te réew mi ñun ñëpp ku si nekk, li fi indi président bi moo fi indi opposition bi, moo fi indi ñëpp, mooy ay waajur. Kon nag ginnaaw bañ ñëwee bokk ci làmb ba pare, ay nit ñu bëri topp si suñu ginnaaw, ñoom dañoo war a di boole seen ay kaddu, di teg seen ay jëmukaay, di ko leeral. Te nag lii nii rek wane na commencement bi la, te gëm naa ne dina yegg fu gën a sori. Président Macky Sall tamit, engagement yi mu jël ci làmb, engagement yi mu jël ci làmb, nga xamante ne ba mu ko defee ci lendemain bi la commencé di teg ay jéego. Loolu rek jar na lu ne, parce que làmb, bu leen fàtte ne ñi si yaakaar ëpp nañ 10 000 personnes, te 10 000 jeunes ku ko jël ci biir réew, xamal ne lépp nice. Te fii ñëpp xam nañ ne champion yi fi nekk yëpp ay 2005 lañ commencé woon di siiw wala dara. Depuis 2012 ba léegi, pour nga gisaat fi ay champion yu mag amatul, parce que làmb dafa dellu ginnaaw. Kon nag tey bu ñu gisee ku ñëw taxaw engagé wu ci loolu, kooku war nañu mën a taxaw taxawu ko. Moo tax tey man de, wax dëgg fa Yàlla, du ma ne kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko, waaye ba ma gisee li nga xamante ne moom lañ teg mu commencé jëm kanam, ma gis engagement wu grand yi, dama ne leen man je suis d'accord. Waaw, kon ñoom rek niñ ko waxee fii àdduna la, te foofu daal lañ koy yemale. En tout cas ñu ngi leen di remercier, di leen wax ne ñun ñooy seen ay Baay Faal, ñu ngi seen ginnaaw, foo leen ñu woo dañuy ñëw. Waaw, bëgg nañ ñëpp.
Sitwen binanu dondi me njomana kavavari telvafke.